Wala du wax ju rafet. Jigéen buy sëy day woddu ay kàddoom. Am na kàddu yoo xamante ne warut a génn sax si sa gémmiñ ji dem, donte nga am ak moom doom. Te gis nga nag fii ku ñulug sa jëkkër yàq say doom. Ma chérie, da ngeen di xool ni ngeen di waxee ak seen jëkkër yi. Jëkkër dañ koy respecté, jëkkër dañ koy teg place.
D'accord.
Mënoo nekk xale bu ndaw mu jël la ñëw teg la, yow nga yaa ngi ci sa deuxième sëy. Bu ko neexoon ne du la takk parce que sëy nga ba tas. Bari na fi am na ñoo xam ne bëgguñu loolu, mais yow Yàlla dogal na ni takk na la, teg na la fi mu la war a teg. Looy xuloog moom naan ko ay mënatoo dara? Moom bu taxawoon ne la caga nga wala fii laa la fekk, est-ce que dina la neex? Nañ waxante dëgg, du la neex.
Billaay dama ne loolu moom réccu naa ko bu baax.
Waa léegi nag yow yaa gis nga loolu noonu ko naqari, yaa koy defaraat. Bu wéyee boo xëyee suba, boo ngeen fanaanoo ba yeewu, neex naa ñàkk naa neex, sama yoon new ci. Xam nga looy def? Waxal ko lu baax, taxawal ci digg kër gi, fi nga jaaroon wax nga jaaraat fa.
Baax na, dinaa ko def ndax sonn naa trop.
Ah, boo ko deful rek sa sëy day yàqu de, ma chérie. Te jamono ji sëy moom bareetul de, xale gu takkuñu kenn.
Man wax dëgg Yàlla moom bi ñu jotee noonu sax dana woon affaire yi moom daal. Waaw, comme te moom daal wax daal waxuma moom wax ba tey dépassé wu ma, waxuma benn wax bu ma naqari.
Du la dépassé parce que dalaa respecté, bëgg la.
Mais moom daal nee na moom li mu koy fajee daal ci kaw lal bi la.
Moo yey de. Bu doon maa yow dama lay matt, bu doon maa moom dama lay matt ci xottu taat laa lay matt.
Chaque jour, chaque jour depuis presque un mois, mën naa ne chaque jour damay yee ci ay nelaw sax.
Dëgg la, bu mu la wàcc, bu mu la wàcc ba nga xam ne moom góor Yàlla la.
Ci ay nelaw la may yee te moom nee na tant que man yuux ko ba waa kër gi dégg ko du ma bàyyi.
Waa léegi nag xoolal.
Sonn naa nag, mënatuma.
Waa léegi nag, waa léegi déglu ma, solution bi kay jox naa la ko. Yow kay tëddal ba xaaju guddi, yee na la, pare nga génnal ci.
Waaw,
Boo xëyee tasaare naan ko waaw waaw, sekk sekk jéere, yaa mën, yaa baax, yaa riis, yaa ko mën kay.
baax na, xam naa foofu laay mujjee.
Moom kay jaare ko foofu rek nga xool ba xam solution bi dina baax.
Baax na, dégg naa la, merci beaucoup,
Soo ko essayé, su baaxul après nga ñëwaat, dégg nga?
merci.
D'accord. Yow luñ la def baax na ci yow. Xale bu wow bët nga, xale bu am fit, waaye di nga xam ne mën nga fi fekk sa jëkkër moom waroon naa am numéro. Barke Sëriñ Tuuba, ale ñox yabaate tiim góor naan ko mënoo dara. Ah, yabaate weesuwul loolu, naan ko mënoo dara, yow mënoo dara pour la. Xeetu yabaate gi ci xale yi nag man moo ma jaaxal. Yabaate gi xale yi yabaate, war ngaa tim sa ponkalu magum góor naan ko yow mënoo dara. Waaw, mënoo leen bàyyi bu ngeen xëy xuloo seen jëkkër yi di leen sosal. Am naa xarit bu mel noonu, bu xuloo jëkkër naan ma moom kat daa jabet ba yàqu. Ma ne ko waaye jabet bee la fi téye de, moom de daa jabet, waaye yow demoo ba tey. Ah, yabaate nañ torop, xuloo góor ñi rek di leen indil ay problème.
Allo.
Man de seen profilu jëkkër yi ngeen def ba pare di ma woo, tiit naa de, jaaxle naa de, barke Sëriñ Bamba. Su ma nee alors damay foog ne góor ay dugg ci loo ne.
Daba, ça va? Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm waa.
Yow lu doonoon say tànk?
Man ku la sopp laa, ku la yàgg suivre laa.
Ndeysaan, maa la raw wuli laa.
Dama laa bëgg xaw ba la sax.
Ndeysaan, oh, maa la raw chéri.
Léegi nag ñoom kaay yi ñuy wax nii yëpp, mën naa ne man lépp dajale naa ko toog.
Ah.
Waaw, ndax man boo déggee vérifier sa téléphone jëkkër, am na ñoo xamante ne sax daawuñu vérifier. Mais buñ demee ba vérifier téléphone rek am na lu tax, te boo ko xasee ba dugg ci dootoo ko bàyyi, laago lay doon si yow.
Yow dangaa vérifier?
Man avant may vérifier, musu may vérifier, sëy naa sama jëkkër lu mat 4 ans, musu may xool téléphone am. Mais dafa am benn jour, comme que man ak moom suñuy téléphone, ku nekk da ngay jël sa téléphone morom.
Waaw. Seen lan?
Léegi ma dugg suñu téléphone yi, ku nekk da ngay yor sa téléphone morom.
Dangeen koo signé yéen ñaar?
Non, non, loolu début ba la. Xam nga début bi moom loo bëgg rek yow moom lañ lay defal.
Ah, waaw.
Mais boobu du woon ay WhatsApp yi, du woon ay vocal, du dara looy liir.
Waaw.
Mais dama daan jël téléphone am daan ci seetaan ay photo. Pareen saa yi ñu photo wu ci man ak moom.
Waaw.
Léegi nag ma jël téléphone am di xool ay photo ba gis ci mu photo wu ak benn gel. Mu ngi toog nii, gel baa ngi ko looxu si ginnaawam, photo wu ak moom.
Ah, daa lonkoon toog gel bi.
Waaw, mais depuis boobu ba léegi mënatuma bàyyi vérifier téléphone bi. Mais su ma ko vérifier mënatuma koo bàyyi.
Mënatoo vérifier téléphone bi? J'ai pas compris.
Ma ne depuis boobu ba léegi mënatuma bàyyi vérifier téléphone bi.
Léegi bi nga gisee gel bi noo def, danga ko kaa wax?
Waaw, dama ko koo wax.
Mu ne la lan?
Dama ko wax mu mer ci, mu mere ma ci, mere ma ci ay yoon. Léegi nag heure bu ko def, heure bu ma xoolee téléphone bi dama ci gis lu ma metti. Man nag dem naa ba ni ko man mi maa lay tooñ ndax man maay xool sa téléphone. Mais mën naa ne mënatuma koo bàyyi ndax affaire bi dafa dem ba boo teg téléphone, sa téléphone sax dootuma ko mën a bàyyi noonu te xooluma ko.
Yow ñaata at nga sëy? Yow ñaata at nga sëy?
Léegi nag man sëy naa 11 ans.
11 ans nga sëy.
Waaw, maa ngi si 11 ans de mariage.
Am ngeen ay doom?
Waaw, am nañ ñetti bant, macha Allah.
Macha Allah. Léegi yow luy
Waaw, léegi nag man vérifier téléphone bi nag dem naa ba benn moment boo xamante ni dama ko cee jàppale parce que dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ni kooku mu fatawuloo woon.
Waaw.
Dafa dem ba tooñoon ko, ëmbal ko.
Ah, ci biir sëy bi.
Ci biir sëy bi boobu maa ngi ci buumu sëy bi boobu maa ngi am sama ñaareelu bant. Boobu maa ngi ëmb ba am sama
Ci biir sëy bi mu am ci biir sëy bi mu tooñ ku jigéen.
Mu tooñ ko jigéen te boobu man maa ngi ëmb.
Allahu akbar. Waaw.
Léegi nag ma ba ma amee doom ba jóge suñu kër ba ñibbisi.
Waaw.
Léegi xale bu jigéen bi affaire bi dafa mel ni luñ ma wan ci gént.
Waaw.
Léegi nag man laaj ma ko, xaritam laa yebal, xarit bi laaj ko ko. Xarit bi bi ko koy laaj dafa mel ni tooguma, mais sama kanam la ko woowee. Xarit bi wax ak moom, wax ak moom ba mu ne ko waaw dëgg la. Moom fu mu ko xamee mu ni ko da koo gént nee na. Léegi nag man wax ko ci dara. Après xale bu jigéen bi dafa dem di ko teg soog naan ko boo nanguwul li may wax dinaa dem ci sa patron, dinañ la dagg sa salaire di ma ko jox comme que sa jabar yëgu ko. Wax a wax a wax daal ba ma xam ne kii da koy menacé. Léegi man ma jël téléphone bi, jël numéro xale bu jigéen bi ndax man mii yoroon naa numéro xale bu jigéen, mais daf ma waxoon ne xale bu jigéen bi gelu xaritam la. Par yenn saa xale bu jigéen bi da daan am soxla, man mii maa koy man mii la daan jox xaalis ma dem envoyé ko xale bu jigéen bi.
Ah.
Mais léegi nag ma jël numéro xale bu jigéen ma woo ko ne ko diw li la dal ñun ñoo ko def, waaye ñu ngi jéggalu ndax góor dafa tëradi, waaye nag bu mu tax nga ci teg benn choc, lépp lu ci war bu soobee Yàlla dinañ ko ci def ba keroog Yàlla di la may sa bakkan ak jàmm ak salaam. Léegi waa ji moom mu insisté ne moom jurul doom ji.
Napp yi 35 000 la, mën ngeen maa message ci numéro bii ngeen di gis tamit mi ngi raconté, jox naa leen numéro bi kay message ku sopp ci napp yi rek 35 000 la, ngeen message ma fii nag chérie, du dëgg.
Ma ne ko yaa ko jur.
Vas-y ma chérie.
Waaw, ma ne ko yaa ko jur ak juróo fa yëpp, yow yaa ngi insisté ne juróo xale bi, yow yaa jur xale bi, ndax boo ko jurul woon moom dina yow yaa ko jur. Léegi yow defal li war rek ba xale bi juddoo jàmm, leneen lu ci waraat dinga ko def. Xale bu jigéen bi dem na ba bu waree defi écho wala bu waree am ordonnance sax man la daan woo, ma wax waa ji mu yónnee ko xaalis bi. Ndaw si ba ma ko woowee dafa ma ki nga am nii yow du sa jëkkër, ndax bu doon beneen jigéen la bu ma woowee damay harcelé. Ma ne ko duma la harcelé, ki ma am sama jëkkër la, ku ma bëgg la, ku ma yërëm la, ku bëgg sama famille la.
Ah.
Xanaa kay ndog-ndog moo dul ñàkk. Léegi nag ma wax ak moom ba xale bu jigéen bi bu demee bu amee ordonnance man la, mais waa ji nii na moom jurul doom ji. Mais li lay wan ne moom moo jur doom ji rek, keroog bi Yàlla defee xale bu jigéen bi am doom dafa fekk doom bi da dellu.
Ah.
Mais ni muy waxee rek ngay xam ne moom mi affaire bi naqari na ko, kon moom moo jur doom ji. Léegi nag ba tey mu ngi continuer di def, ba tey mu ngi continuer di def, di doxaan, nanguwut a bàyyi.
Day doxaan ndaw si wala ñeneen lay doxaan?
Soo waxee ñeneen lay doxaan, mais man da bàyyi demuma ba léegi maa ngi ci sëy bi toog.
Ah, yow kay mën ngaa muñ, yow kay sëykat nga nag, yow moom fi faaw ñu décorer la.
Parfois nag parfois ma am xol yu metti. Keroog maa duggoon si live bi ngay wax da ngay joxe xaalis, ma ne la damaa bëggoon nga jàppale ma ma liggéey, ndaxte damaa bëgg financement te aw ma ku ma financé.
Dëgg la.
Mais après ni nga ma tontoo la japonaise tamit tontoo ma ko rek, après damaa rus ba après duggaatuma si live bi.
Luñ la tontu?
Bi mooy ki bindoon ne la damaa bëggoon nga dimbali ma ma liggéey, damaa bëggoon nga financé ma.
Waa.
Waaw, mooy keroog jour bi nga doon dagg live bi di yóbbul xaalis bi kii jaay musuwaar.
Waaw.
Waaw, man la woon, man maa bindoon ne la damaa bëgg a liggéey te aw ma
Lan laa la tontu?
Léegi nga ne ma aw ma financement, man yoruma xaalis mooy financé, dem leen ngeen liggéey.
Dëgg la.
Après la japonaise bu ne da waaw, la japonaise bu ne dañoo ñàkk jom rek, mais dañoo war a liggéey ji. Man bañu ma liggéey da bàyyi liggéey bu ne maa ngi koy def ba pare. Man soutien de famille laa. Sama yaay dafa am ay doom, mais dañoo jugal ay doomam bañ ne ay doomam duñu am dara si kër gi muy sëy.
Ah, yow sa kaa metti na di.
Da bàyyi lu nekk maa koy dund. Parfois damay xëy sama xol metti, parfois du ma lekk, parfois damay jooy ba bët set, du ma am kenn ku ma waxal, ndaxte mënoo jóge ci sëy bi dem fu say ay noonu yaay nekk. Su boobaa dañ naan xamoon nañu du
Yéen réew ngeen torop. Bàyyi leen ma ma concentré waaye, s'il vous plaît, bàyyi leen li ngeen di def.
Duma am ku ma waxal. Sama yaay sonn foofu, ñu def loo xamante ni si kër ga benn njabootam du fa tekki. Dem nañ ba waa kër gi foofu ñi fi ñu koy waxi jee, ñooñu ñoo koy ñëw waxi sama yaay ne ko boo génnul kër gi sa doom yow doo baax la say doom kenn toogal rek nga muñ ngir ñun ñii, Yàlla baax na. Lu ñoom lu ñu def Yàlla dina ko dindi bu soobee Yàlla.
Non, dafa am ku bind message ne yow ku la financé nga sëyee ko. Loolu laay wax, kooku laay waxal, mais waxuma ak ñëpp de. Ma chérie, léegi yow lan mooy sa problème exactement?
Waaw.
Li nga expliqué yëpp, yow lan nga bëgg? Da nga bëgg wàllu wala qu'est-ce que tu veux?
Ñoom nañu muñ, man bëgg naa liggéey, maa ngi góorgóorlu di liggéey, ndax sama jëkkër donte mu ngi dox, parfois mu ngi mottali yenn frais yi, même su mottaliwul lépp, ndax góor ñi mottaliwuñu lépp. Bi ma demee nag bu sonn, takkal naa ko pot ci damaa bëgg liggéey, ndax man bëggatuma fee nekk di naan ko problème bi yaay doxaan, problème bi doxaanoo, problème bi nangam ak sangam. Loolu boo ko defee rek dafa fekk nga am jot. Jot boobu nag moom laa bëgg a xañ sama bopp, dem liggéey ji. Su wàccee ñëw fekk ma si kër gi, ma leen ma wàcc fekk si ko fi. Su wàccul man ma continuer sama liggéey, ndax moom ci àll yi lay nekk lu bari, temps en temps lay ñëw.
Àll ba lay nekk, ku góor ki? Kii doxaan moo nekk ci àll bi?
Waaw. Waaw.
Ban àll?
Waa, day liggéey, chauffeur la.
Ah, chauffeur la moom.
Day liggéey. Waaw.
Moo chauffeur la moom, mooy doxaan di def yooyu noonu yëpp.
Waaw.
D'accord.
Léegi nag man, waaw, léegi nag ñoom nañu muñ te gën a góorgóorlu sëy yi, ndax ku nekk keroog dama dugg si benn borom taxi, mu expliqué man ma sama jabar dafa doon hésité ba xam man dama doon doxaan rek mu dem tas sëyam. Ma expliqué ko man sama cas, ma ne ko man de waxuma la doxaan rek, waaye dund naa lu gën a raw doxaan te ba léegi maa ngi toog. Mais waa ji bi ma ko waxee dafa taf gémmiñam, mu ne ma kon man sama jabar du sëykat. Ma ne ko sëykat la de, li ma mën a supporter man moom la keneen mënta supporter.
De yow kay meilleur moom, yow kay moom wax dëgg sa neex Yàlla, kenn amul lum la wax.
Sama rakk sax buy dugg si sëy dama naan ko muñ dëgg moo la fay taaj, muñ dëgg moo la fay taaj, ndax man ba léegi maa ngi toog.
Yow kay jàmbaar nga.
Puusuma paasuma.
Yow kay jàmbaar nga moom.
Ba léegi maa ngi toog, te dabaay bi si gën a metti mooy damay wujje, te sama wujj ak samay goro ba léegi nii may
Ah waaye yow kañ nga commencé wujje ci diggante bi li xew nii yëpp? Kañ nga fi wujje?
Moom mu aawo, man mi may ñaareelam.
Ah, yow kon li nga expliqué yëpp, yow ñaareel nga.
Waaw, mais ba léegi ni may waxee ak yow, affaire kaaw ëmbal bi ak am doom bi lépp kenn yëgu ko pour man kese, du yaayam, du sama wujju, du kenn ku takk si moom.
Ak ñun.
Waaw, ak yéen ñoo ko wax tamit.
Waaw, dëgg la, ñun tamit yëg nañ ko chéri, yëg nañ ko.
Dama laa bëgg rek.
Ndeysaan, maa la raw billaay. Moo tax may bëgg nga xàppi nii, xam nga man moo bëgg fii nga ñëw fii di stress di jooy, xam nga loolu tamit neexul, du dëgg.
Xam nga parfois da ngay am problème te doo am foo koy waxee soo ko déggee.
Ki may woo baadoola la de, yaa ngi may seetaan. Ki may woo xaw ma kan la, 503 baadoola nga de. Doo xaar kii pare nga dugg wala bu fekkee yaa ngi may seetaan yéen nii kenn du ko def, du dëgg. Ah, continuer ma chérie.
Waaw, léegi man maa ngi wàcc, ku la bëgg laa, jàmbaar dëgg nga, maa ngi roy si kaw.
Ndeysaan. Yow dinaa la wutal financement, yow moom dinaa la wutal financement, yow moom dinaa xool nu ma la amalee financement nag ma chérie, parce que yow déjà muñ kat nga. Yow toog nga muñ, yow lii fi am yëpp muñ nga ko ba pare, yaa ngi nii di waxtaan ak man ak liñ la wax keroog yëpp si laay bi, xam nga yow daal ku baax nga, dégg nga su ma paree.
Taxul ma bàyyi, xam nga nit ki boo xamul problème am rek. Dangay Dangay wax ndax Ko jugé Problème am.
Dëgg la. Ndeysaan, yow dangaa baax. Billaay ndeysaan. Billaay dëgg la, oh.
Maa ngi wàcc, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, du courage.
Moo tax àddina damaa ñàkkee sa nag, parfois damay ñàkkee sa àddina, il faut may téye sama ñàkkee sa. 503 yaa ngi woote, xaaral ma jël la ndax ma am jàmm. Yow de xaw ma yow la kat, waaye barke Serigne Touba boo waxul sa problème.
Dabay, ça va?
Ça va bien chérie.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm chérie.
Man de problème bi ma amoon daal laa bëggoon partager ak yéen rek.
Vas-y, ñu ngi lay déglu te xam naa ne problème bi moom saas la.
Réglé naa ko sax Waaye réglé naa ko en ma manière, mais foog ma wax pour nit ñi bàyyi xel.
D'accord, vas-y.
Sama borom kër daf ma tàggu woon séminaire.
Waaw.
Chaque fois day dem séminaire parce que liggéeyam da koo laaj. Mu tàggu woon ma dem séminaire.
Séminaire.
Bi mu demee séminaire, voilà, fii ci Dakar. Ci région yi ndaw yi daal, Petite Côte yi. Yàlla def mu demoon àjjuma, waroon ñibbi si dimanche yu guddi. Ci samedi bi sama sœur ànd ak jëkkëram dem weekend yi. Sama sœur ànd ak jëkkëram dem weekend yi.
Waaw.
Ci la ko gis ànd ak benn ndaw si daal.
Mu ànd ak keneen.
Voilà.
Waaw.
Mais sama sœur maa moom duñ nëppoo dara parce que biñ may woo di ma wax dafa dem weekend yi, ma naan ko ah sëñ bi de dem na weekend. Séminaire la dem. Mu ne man mii maa ngi nii wax a dem weekend yi.
Baal ma nag it. D'accord ma chérie, ñu ngi lay déglu, yaa ngi toll woon ci sa sœur bi dem fële.
Waaw, weekend ànd ak jëkkër ji.
Waaw.
Yàlla li Yàlla naan li Yàlla bu la naree weer rek da lay weer.
Waaw.
Parce que sama sœur bi mu ko gisee sax moom dafa choqué wu. Après ci la ma woowee parce que jëkkëram sax ñu naan.
Dafa ànd ak jigéen.
Voilà. Séminaire la tàggoo mais nekkul séminaire, jigéen la àndal. Ma ne ko ah, mu ne mu def appel vidéo ma gis. Après ma ne ko comme moom gisu la dama nuyu ko. Mu ne ma su ma ko nuyoo dinaa fa indi coow. Ma ne ko bu fa indi benn coow, yow demal nuyu ko rek parce que dafa nekk góor goo xam ne dafa mën a weddi. Sama sœur dem nuyu ko, bi ko nuyoo moom tam dafa choqué wu. Ndax foogeew ko fa woon. Léegi sama sœur bi ñu ko nuyoo, ñuy waxtaan lu tuuti, mu ne ko maag sëñ bi ànd, sëñ bi taalal ko loxo, après mu delluwaat taabalam toog. Mais moom ci boppam mënatul toog foofu mu toogoon ak gel bi.
Waaw.
Après dafa jug dem. Bàyyi fa gel bi. Am na benn moment mi ngi may woo téléphone mais man jëluma sama téléphone. Am naa conscience am xamal ko ne kii yëg na li xew. Waxul dara. Mu bàyyi ba dimanche ci suba parce que ci guddi la woo fa, dimanche ci guddi la waroon ñëw.
Waaw.
Mais ci suba si la egsi.
Waaw.
Fekk avant muy egsi moom woo na sam papa. Ne sam papa ak lu mënti xew maa tooñ. Ne sam papa lu mënti xew rek man
Moom mu ne sa papa yow moom lu mënti xew moom moo tooñ.
Moom moo tooñ. Mais man bu ma dem. Ne sam papa wax ak ñëw wax ak man ndax bu ma dem, ndax xam na ne su ñëwee coow dina am ci kër gi. Parce que moom xam na ne dafa am dama am benn température bu nekk ci man.
Da nga tàng daal maanaam yow.
Voilà, dafa am na parce que du ma tooñ, mais bu ma tooñee rek dag may surtout ment foo xam ne am na fuñ jaar ak maa moom dafa am fuñ jaar foo xam ne. Affaire bi yabaate bëgguma ko.
Dëgg la, am nga ci droit.
Waaw, damay bëgg chaque fois respect bi nañ ma jiitu.
Bien sûr.
Voilà, léegi nag bi waxee loolu sam papa woo ma ne ma lu xew. Ma ne ko lu xew ba jàmm, parce que man dama ko bëggoon régler sama bopp, kenn du yëg. Sam papa ne ma sa borom kër woo na ma. Nee na ma lu mën di xew moom moo tooñ. Naa ñëw wax ak yow, bul jël sa benn bagage bul dem. Ma ne ko man sax dew ma sax. Ma ne ko jarul ngay ñëw, toogal, man dew ma. Dinaa gérer problème bi. Mais Yàlla may ma force boo xam ne. Bi mu ñëwee waxuma ko fi nga demoon. Waxuma ko jigéen nga toog gis naa wax, waxuma ko dara daal parce que li ñu doon xaar ci man problème la ma xamee, maanaam tàngal la ma xamee.
Waaw.
Mais da koo gisul ci man.
Mu tiit.
Dafa tiit, mu choqué woon nag. Añut. Defal naa ko mu añ, añut.
Ah.
Wallahi.
Yow it waxoo dara.
Ba tey Yàlla déggoo may la, Yàlla may na ma force boo xam ne xaw ma woon lii mi ngi ci man.
Dëgg la.
Te kenn nag dugalu ko sama xel, lu dul Yàlla rek laa ko bàyyi daal.
Dëgg la.
Peut-être moo ma dugal xel mi ne ma noppi.
Noppil, waaw.
Bul wax.
Waxoo.
Voilà, waxuma. Ba jonn Yàlla tey jii waxuma, waaye mi ngi dee.
Ba léegi nii waxoo ko dara ni ngay waxee ak man nii.
Billaahi, barke Muhammad.
Baa xam nga chéri, mën naa la wax benn affaire. Personnalité rek nga def.
Waaw.
Daa yëg nga lii.
Aha.
Personnalité rek nga def. Lii moom maa la ko wax tey. Bu dee dangaa amoon 50, am nga 100%.
Baa xam nga ne su ma jógee si di dem ci salle de bain di sawi day tëb.
Déggoo li ma la wax de. Personnalité rek nga def. Parce que man lii nga def nii, bu doon man la tamit nii laay def. Gis nga jigéen, li yokk valeur am lii ci la bokk. Muñ. Dafa bokk ci sëy. Te tu as bien fait. Gis nga nag heure wax bu jotee, mooy jour bu mu la ci cuqee wala bëgg cee wax rek, nga bàyyi ko, nga bàyyi ko ba xaaja guddi, nga toog ak moom ne ko bébé, moom ne la naam, nga ne ko man de wax dëgg sa neex Yàlla, foogoon naa ne dépassé nga lii nag. Gis nga góor am na nooy waxee ak moom, bu dee nit la koo xamante ne ngor day daw, day daw ci deretam. Am na loo xamante ne illaa yow mi dina dootu ko dolli. Parce que gis nga bëxët ñett rek nga ta gàddu say bagage tàccu indi problème. Fajul dara. En première des choses, lii nga def nii mooy yëfu nit, lii nga def nii mooy yëfu noble, lii nga def nii mooy yëfu jeeg. Barke yonent bi. Ku la ko waxul nag waxu la dëgg. Parce que man lii nga def nii, nit ku ko antan dëgg sëykat nga. Ba pare boole sa patt ak sa organisé.
Force boobu moom am naa ko moom, te xaw ma woon sax ñu ngi ci man.
Non, du bàyyi noonu, xam nga lu tax? Da koy bàyyi ba mu bëgg a dugg ci débat bi, bu duggee ci débat bi mu door a ñëw ak moom ne ko bébé, loolu duma ci sax wax ak yow, parce que nag man foogoon naa ni yow ñëpp a may def lii ba mu des yow. Te nag dama laa bëgg diw. Moo tax lu bari nag duma ko taxaw sax di ko discuter ak yow, tagg ko, wax ko lu baax.
Dafa am fu ñu jaar, dafa am fu ñu jaar fu metti sax.
Dëgg la.
Samay famille dimbali ko, samay famille aidé ko ba tey mu doon li mu doon.
Barke Sëñ Tuubaa, man de faanaa la, xaw ma yow la kan de, waaye faanaa la. Xam xoolaat sa photo bi sax.
Dafa am fu ñu jaar fu bëri. Tey nu mu mel rek man la. Yàlla la daal, waaye man sama loxo.
Sa loxo ngi ci. Noonu la ñuy def, dëgg la.
Voilà. Mais xam nga rek yaa ma gën a xam góoru tey. Te macha Allah maa ngi mel nu ma neex, mais.
Bul xool loolu, toogal nga sëy. Bul tool xoolal, bul xool loolu, toogal nga sëy, toogal nga muñ. Toogal nga sëy, toogal nga muñ. Lii lenn la loo xam ne ça va passer. Lu dëgg. Gis nga li ma wax sànq. Góor ñëppay doxaan. Ku la ne sama jëkkër du doxaan, waxu la dëgg. Mais gis nga góor am na noo koy jàppee, am foo koy teg. Barki yonent bi, am na loo xamante ne bu dee gor la dootu ko dolli. Yaa ngi may dégg? Xale bu jigéen bi génn léegi expliquer problème bu jëkkëram. Gay ne la de, kii moom bu yeboo ngeen may ko ay kër, ndax xam naa ne yéen moom defoo leen loolu. Du ngeen jàpp seen jëkkër muy doxaan ngeen ne pat. Amoo leen jot boobu. Defoo leen loolu sax nag, nañ leen waxante dëgg. Defoo leen loolu de. Kii li mu wax nii léegi, kii jéeg dëgg la. May leen ko ay kër, barke Sëriñ Bamba. Jéeg dëgg moo mën a def lii. Man de dama koo fan, barke yonent bi. Man de bu ma paree sax naa enregistré numéro am. Dama koo fan de.